Yaa ngi dëkk fan? Njaareem. Waaw, fan ci Njaareem? Grand Diourbel. Xamoo quartier bi exactement? Waaw. Ah, quartier bi moo tudd Grand Diourbel. Ci fan exactement? Dafa jege jàkka wala? Wetu Kirpano. Ah, d'accord. Ah, benn clinique. Dafa jege benn clinique. Clinique bi nu mu tudd? Ah, Kirpano la tudd. Ah, clinique bi moo tudd noonu. D'accord. Léegi say waajur
Samay waajur moom gaañu nañ.
dañoo gaañu. Waaw, amoo mag wala rakk wala?
Ah, sama benn rek laa nekk loolu fii.
Ah, sa benn mag nga nekkaloon fii. Waaw, après?
Kooku moom tukki na bu yàgg.
Ah, dafa tukki. Waaw, mais Thiès la nekkoon daal.
Waaw, génn na bàyyi.
Génn, kon amoo fi kenn. D'accord. Moom bi mu demee après yow ci nga génn ñëw fii. Mais amoo koo xam Njaareem?
Xaw ma keneen ñu xam Njaareem.
Waaw, léegi vidéo bi man su ma paree dinaa ko yónnee ko parce que nga toog fii nii rek yow dong ni Sénégal mel ni wóorul. Waaw, wóorul. Képp ku am jafe-jafe am nga droit ñu jàppale la. Yaa ngi dégg? Waaw, ñun amuñu dara mais dañuy jàppalante rek. Waaw, loolu kese la. Waaw, nekki nga ci suuf. Kon baax na.
Waaw, léegi kii man fan yii dama ko seet fii seen kër.
Waaw.